Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ni yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag tey dañuy ñëw ci ngant yi nga xamee ne ku mu gaar julli ji àjjuma wàcc na la. Bokk na ca ba ca njëkk mooy feebar wala feebarle. Yow ci sa jëmm yaa feebar wala nga feebarle, mooy say jegeñaale feebar, sa soxna wala sa doom wala say ñaari waajur, te amul kenn ku leen taxaw ku dut yow, kon boobaa àjjuma dalay wàcc. Beneen ba ca des mooy yoon wi ngiro, maanaam amoo fenn foo mën a jaar ba àgg ci jumaa ja. Taw na taw bu bari ba yoon wépp foo jaar daal gis nga ni amoo ko ba àgg jumaa ja, wala muy taw taw bu metti, wala muy ngelaw ngelaw loo xam ni ngelaw li mën naa ànd ak lor. Kon yooyu yépp bu amee àjjuma dalay daal di wàcc. Wala mu nekk koo xam ne nii dafa ñàkk lool ba noppi yore ay bor, nekku ne daa bañ a fay bor ya, waaye dafa ñàkk ba yore ay bor te yaakaar na ne bu demee àjjuma mën nañ koo fitnaal, maanaam jàpp ko tëj ko, kon boobaa dem àjjuma da koy daal di wàcc. Wala mu nekk silmaxa koo xam ne nii munta dem jumaa moom rek te amut ko womat, waaye fekkee ci xelam may na ko mën caa dem, kon boobaa dana ko daal di war. Wala mu xeeñ xet goo xam ne nii xet gu naqari la, lu demee ni mu lekk laaj wala lu demee ni ay soble nga xam ne xet ga day lor nit ñi, boobaat dem àjjuma da koy daal di wàcc. Wala mu yore feebar boo xam ne day wàllaate, lu demee ni gaane wala siti yoo xam ne ni feer boo xam ne nii kum jege mën na koo wàll, kon boobaa dem àjjuma da koy daal di wàcc. Kon yooyu lenn la ci ay ngànt yi nga xamee ni ku mu gaar mën ngaa daal di toog bañ a julli ci àjjuma. Koo xam ne dafa ñëw nag ci àjjuma gi, ba mu ñëwee fekk na imaam di taaya, kon boobaa day daal di kàbbar toog ànd ak moom taaya na. Si imaam ba paree mu daal di jóg nag julli ñeenti rakka, wala moom kat benn sujjuut rek la fa fekk wala ñaari sujjuut, kon boobaat ba léegi bu paree day daal di julli ñeenti rakka. Wa amma man adraka aqalla min rakaatin ka sajdatin wa nahwiha fa innahu yanwiha suxran. Koo xam ni dangaa dab lu gën a néew ab rakka niki ab sujjuut wala lu demee ki noonu, kon boobaa na yéenee julli tisbaar, mu daal di matale ñeenti rakka. Su fekkee nag li mu dab mat na ab rakka, boobaa bu paree day daal di fayaat beneen rakka rek. Isa adraka al masbuuq rakkaatan min al jumuati adaafa ilayha saaniyatun, day jël beneen rakka rek def ko ca mu nekk ñaari rakka baxda salaami imaami, ginnaaw ba imaam ji sëlmalee, wa ajji sa athu. Bu ko defee nag loolu dana ko doy mu mat ajjuma, ndax yonent bi moo wax ni man adraka min asalaati rakaatan faqad adraka kullaha. Yonent bi nee na ak julli ku ci jot benn rakka rek mel na ni jot nga julli gépp. Moo tax bu fekkee benn rakka rek la ci jot, kon boobaa mën naa jóg mottali bi ci des, waaye fekkee lam ci jot mututub rakka, kon boobaa day yéenee julli tisbaar rek. Ajjuma nag naka lañ koy jullee? Mooy bu demee ba sawaal gi jot, imaam day daal di génn, daal di ñëw dugg si ci jàkka ji, nuyu mbooloo mi, daal di toog ci kaw minbar bi. Bu toogee aji nodd ji daal di noddu. Bu noddee ba pare imaam bi daal di xutba. Xutba ga nag dañuy bëgg mu ubbee ko ak sant Yàlla ak tagg Yàlla ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu paree nag mu daal di waar nit ñi, fàttali leen ci.
Seen àddina, fàttali leen ci seen alaaxira, daal leen di digal, tere leen, tëkku leen, xemmeñ loo leen, fàttali leen sunu borom subhaanahu wa taala lu mu dële ci lu baax, waaye lu mu tëkkoo ci lu bon. Bu xutba googu àggee, mu daal di toogaat ab diir, daal di jógaat, daal di defaat beneen xutbam ñaareel, daal di koy def noonu. Bu ko defee xutba ga nag dañuy bëgg mu jëm ci nit ñi lu leen di jariñ, mu bañ a nekk yow muy xutba di ci wax sa intérêt bopp wala intérêt yi nit, waaye daal liñ ci bëgg mooy nga waar leen, digal leen, tere leen, tëkku leen, xemmeñ loo leen, daal leen di dël, tëkku leen ba léegi, maanaam fàttali leen leen suñ borom dël ak lu leen suñ borom tëkku. Bu ko defee nag mu daal di wàcc, kii liqaam daal di liqaam, mu daal di julli ñaari rakka yépp, da koy daal di béral, wax ko ca kaw. Bu ca jàngee sabbi isma rabbikal ahla baax na, bu ca ñaareel ba mu jàng ca hal ataaka hadiisul xaasiya wala saar wi nga xam ne mën na ko rek, mu daal di ko cay def. Bu ko defee kon nii la ñuy daal di jullee ajjuma. Ñi ñu limoon ñooy démb mooy ñu ajjuma war, ñi ñu lim léegi mooy ñi nga xam ne ajjuma wàcc na leen. Julli ji ajjuma nag nañ ñu fàttaliwaat ne fardu ayni la. Waaw, kenn ku ne yaa ko mën a defal sa bopp, waaye amul kii da la koy defal mu wàcc, mu wàcc, mu wàcc, mu wàcc la. Soo amul benn ngànt def ko dalay daal di war. Su ko defee kon lii lañ leen indiloon, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.